Yëpp ñoo ngi julli ak a sëlmal di ñaanal sunu sang bu tedd, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu Yàlla dañ di wàcce ay barke ak ay yiw ak ay teraanga ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak i saxaabaam ak mbooleem koo xam ne mi ngi xëy ci sunnaam. Ginnaaw loolu, bokk jullit yi, ñoo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen dénk ragal Yàlla. Mooy li nga xamante ni mooy jariñ jaam bi fii ak fa ñu jëm. Ragal Yàlla moom mooy texe, ragal Yàlla moom mooy mucc, ragal Yàlla moom mooy réussir, ragal Yàlla moom mooy mucc fii ak fa ñu jëm. Xam nga, képp koo xamante ni rek am na teraanga, liñ koy waxal mooy xaalis, waaye teraanga xaalis ca la wa, d'accord, waaye teraanga dëgg mooy ragal Yàlla. Yàlla Yàlla may ñu teraanga, ndax boo amee alal te amoo ragal Yàlla, xaalis bi moo lay moom ma dugal la bi safara. Boo amee ndombo tànk te amoo ragal Yàlla, doo ko diriger ci ragal Yàlla, loolu moo lay wommat yóbbu la safara. Damay wax alal ñaar la, ñun biñ ci bëgg mooy bi ne ci poos, waaye alal bi nga xamante ni mooy bi ne ci xol, muy ragal Yàlla, ñun duñ ko ñaan. Lamb ci sa poos joxe ci baax na, waaye lamb ci sa jikko joxe ci moo ëpp loolu doole. Te ñun poos bi ñu bëgg a feesal mooy bi nekk ci tubéy bi wala bi ne ci dënn bi, te ñu bàyyi poos bi nga xamante ni moom la Yàlla di vérifier ëllëg. Yàlla nee na: "Inna akramakum inda Allahi atqaakum." Yàlla nee na seen juddu yi ak seen sant yi ak fi ngeen dëkk ñorul. Yàlla nee na li ma ñor mooy ak ragal Yàlla. Yàlla Yàlla may. Mbokk yi, ragal Yàlla mooy tawféex. Boo amee ragal Yàlla, doo am stress. Damay wax chaque jour, nit ki naan dama stressé wu, ma ni ko stress, man li ma ci jaaxal, boo demee hôpital mënuñu la génneel virus bi. Maanaam stress amul virus, du microbe. Li hôpital mën a faj mooy mu xool ko gis microbe bi, jéem a rey microbe. Mais stress, ana microbe am, ana virus bi? Te stress lu ci bëri doomu aadama moo ko teg boppam. Doomu aadama mooy yóotu lu mu jotul ba mu teg ko stress. Doomu aadama moom mooy dund ci xayal, maanaam di imaginer lu Yàlla narul ci moom wala lu Yàlla dogalul ci moom. Li Yàlla dogalul ci yow wala dogalu ko ci yow, nga bëgg mu si saa si mu am, loolu mooy jur stress, te lu bu yàggee mu jural la kufru. Te dafa bokk ci gëm Yàlla al qadar, nga gëm ni dogal, dogal boo ko gëmee fokk ñu xam ne am nga ragal Yàlla. Wooye boo gëmul Yàlla, doo mën a gëm dogal. Te ñu bëri dañuy jaawale ne ku ragal Yàlla rek am teraanga. D'accord, donte Yàlla wax na ni: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib." Loolu Yàlla dafa wax ni képp koo xam ne ragal na Yàlla, Yàlla nee na porte de sortie da lay yomb. Maanaam bu réew mi nekkee ci jafe-jafe, nekk ci crise, ñi ragal Yàlla duñ ko yëg. Ah, tey de ceeb manqué na, wala tey gaz amul, waaye ndax fekk na ñun tey ndox yi, ndox amul, tey ndox amul ci kër yi, amuñu lu sangoo, amuñu lu naan. Fekk yow Yàlla xelal na la bu yàgg nga wut juróom benn bërigo nga duy ko te yëgoo ni ndox dina coupé suba. Mooy ragal Yàlla. Min haysu laa yahtasib, foo ko foogewul la la Yàlla di wërsëgale. Tënkoo sa bopp ci kenn, yaakaaroo kenn, fenoo pour dund, tappalewoo pour dund. Xoolal élection yi, da lay war ne Yàlla dafa bëri surprise. Ana ñu yoroon seen xaalis di jox nit ñi pour ñu voter? Ana ñu, ana ñu, maanaam jël alal rek tuuf ko ku nekk. Ana ñu doon wax ni maa la warlul, maa la warlul, yaay gagné? Te Sénégal nañ bàyyi, c'est Yàlla wane na ku nekk. Fii amoon na benn année boo xam ni ku nekk dafa wax ni Abdou Diouf yaay gagné premier tour. Yàlla weddi leen ne leen man maa xam li xew. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Loolu Yàlla moo ko déclaré ba pare bindi ko ne Yonent bi signé ko, ne leen lii xew suba man rek maa ko xam. Te ñiy jalgati naan suba maa ko yor mooy ñi yor diine, ne nee na ñoo yor diine, nit ñi di góob ci seen wet di leen yaakaar. Ku ñëwati ci yow ne la dama bëgg suba ma gañe, nan ko tàllalal ma ñaanal la, waaye lii xew suba man sax xaw ma ko. Koo xam ne sa taalibe jàpp nañ ko dugal ci kaso, ñu woo la téléphone ne diw jàpp, nga ne ko kañ la? Waaye yow mi ni kañ la, kon yow boo waxee waa ji mën naa laa fal suba, waxoo dëgg. Nañ ragal Yàlla, nañ ragal Yàlla, bañ jël diine ji rek def ko benn genre commerce.
Danga koy sol, bu subaa nga summi ko dox ci la neex. Moo tax Yàlla ngi weer rek. Booy wuyu, wuyul sa wuyu bopp, yoonu Yàlla newu ci. Boo bëggee tuub, tuub duggaat ci diine ji. Waaye bëgg a jël diine ji def ko arme, maanaam def ko otage nit ñi, di ko soloo, di ko waxe, fekk ni yow bandi nga. Yàlla nee na fi ma lay weere sax doo ko yëg. Te loolu nag moo fees ci réew mi. Ay bandi rek a dirigé réew mi, ay bandi rek a yor réew mi. Sénégal damay wax chaque jour ne d'accord, ñoo ngi xeex góor jigéen, naan góor jigéen musul baax, musul dagan, te du dagan ilaa yawmal qiyaamati. Waaye li gën a bon jigéen, góor jigéen mi ngi ci réew mi te duñ ko wax. Bokkaale Yàlla gi, bokkaale Yàlla. Xam nga ne góor jigéen ku tuubee Yàlla baal ko, mais Yàlla nee na du ma baal ku may bokkaale, ku ci dee safara nga jëm. Mais góor jigéen bi nga xamante ni mi ngi ci góor jigéen ba nga xamante ni moom wóor na ko ni lii mu nekk baaxul, bu tuub dellu ci boromam, Yàlla da koy baal bakkaaram yépp. Sénégal yi nga dégg ni sama sëriñ a bind Yàlla, fii rek nga koy dégg. Loolu ak góor jigéen bu gën a rëy, ak góor jigéen bu gën a rëy. Warlul nit ki ne maa la warlul, du dëgg. Nit mënul warlul kenn. Balaa ngay warlu, warlul sa bopp ne da ngay dund sax fi. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, ñu dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ndax ragal Yàlla mooy dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy mucc bi. Yàlla tudd na ragal Yàlla ci Alquran 158 fois. Kon ñor na ko 158 fois. Kalimatu taqwa, Yàlla baamu na ko ci Alquran téere bi 158 fois, 158. Yàlla mu ngi koy baamu, kon ñor na ko. Ku ragalul Yàlla, Yàlla dina fudd sa ndigg. Ngeen baal Yàlla, ñu Yàlla may ci loolu. Gis nga yéefar yi bi ñuy bañal yonent bi naan ko gëmuñu la, pouvoir bii nga ñu bëgg a incarné bëgguñu ko forcer, nanguwul, duñ ko d'accord yi maag yow ba dee. Yàlla ne leen ne li ñuy wax du dëgg. Balaa nga leen di wax, balaa ngay xam ne li ñuy wax du dëgg, nee leen kaa leen ñu dee tey. Ñemewul. Gis nga képp ko ragalul Yàlla ñemewul de. Bu dee ñëwee danaa yée li ma jiital dara baax te Yàlla ko wax: qul yaa ayyuha alladina haadu in zaamtum annakum awliyaau lillahi min duni nnaasi fatamannu lmawta in kuntum sadiqin. Yàlla nee na gis nga ñii di ngand ngandu li ci yow, yow yonent bi, naan dañuy tiitaru, nee leen kaa leen ñu dee tey. Ñemewuñ ko, ñemewuñ ko. Gis nga bandi dëgg du ñeme bàmmeel, du ñeme bàmmeel mukk. Waaye koo gis mu baax nekk ci njub, malakal mawti du ko bett mukk. Heure bu ko bettee mi ngi ci mbaax, kooku ñeme na pax. Gis nga dama dem sànq korog démb ma bi ma jógee umra, bi ma jullee ci ndeysaan Rawdu yonent Yàlla Muhammad ca jumaam ju tedd joom jooju nga xam ni sawaay bu du woon njaboot ak taalibe ak mbokk, da ngay ñaan Yàlla rek toog foofu, ndax foofu zéro stress, amul jëw, amul tappale, tëdd, julli, liggéey, julli ci kër yonent néegam. Nga xam ne foofu boo fa jullee benn rakka junni rakka la, mën naa wàññee ko jàkka yoo xam sax wóoruñu sax ne benn julli ndax dagan na. Ndax masjidu diraar dafa bëri ci Sénégal, masjid yoo xamante ni, jumaa yoo xamante ni concurrence moo tax ñu tabax. Nañ tabax suñ jumaa, bu boobaa ñuy julli suñ bos. Yow léegi foo jullee jumaa ji day jumaa diw, ku ko moom ku dul Yàlla. Maytu leen di tabax jumaa ci intérêt wala ci moom sa bopp. Déedéet, jumaa yi jumaa Yàlla la. Jumaa joo xam Yàlla lañ fi wax, yonent bi wax non non, imam bi li muy wax dafa xaw a tàng. Déedéet, demal, demal fu ñuy waxee lu dul Yàlla. Imam bi waxagul baayam, waxagul tontoom. Imam bi daal Yàlla nee na, yonent bi nee na, te ku d'accordul loolu man xaw ma loo doon. Gis nga dañuy jullee néew naar yi, man loolu yéem na ma, ndakati loolu jàngoon naa ko. Dañuy bu ñu jullee néew rek dañuy fob néew rek daw di daw daw xel yu rëy ba ma ni waa lii lan la, ma ni ah lii lañ jàngoon kay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo leen jullee néew gaaw leen daw suuli, benn yéen a koy xañ teraanga wala yéen a ngi gàddu seen musiba seen loxo. Naar yi dañ koy teg seen loxo, dañ koy teg gàll fi rek daw, ñuy daw ak néew. Bañ na ko dañ koy protéger boo xam ne bu ñuy daw du la am. Dafa bokk fii nañ xaar bi, nañ bàyyi ba jul tàkkusaan, nañ nangam di ko àtte ci seen xaal naaju tàng wii. Wallahi ñemewu ko ragal Yàlla. Bu la suulee une heure, naaju tàng jër mbooy bi gars yi di ñàkk, yow mi ragal Yàlla booy dugg muy doon climatiseur. Dafa bokk koo xam ne bu leen ko àtte ci seen xaal yi, li yonent bi wax mooy dëgg. Mu ne benn ngeen tee seen musiba. Ñu ne ko lu tax musiba bi?
Mu ni waa ji nitu safara la, te nitu safara kenn waru koo téye ci pénc. Boo fa demee daal diine pur et dur ngay dund, bokkul ak diine Sénégal gi de nga xamante ni nan xaar diw. Ma toogaat imaginer ma ni waaw, bu fekkoonte ni sotti ay or ak i jamaa ak xaalis, fan la gën a yell? Fan la gën a yell? Ci raw du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom rek moo yelloo addiya. Waaye ñeme woo faa sànni dërëm kon naa ni mbéj la, ñeme woo ko, ñeme woo ko, parce que yonent bi soxlawul dërëm boo ko jox. Moo xam la soxla, assalaamu alayka ayyuhan nabi, tàllal ko solo rek da ko jàmm Yàlla nekk ci yow. Xoolal loolu, moom sax dafa bëgg nga naan ko Yàlla nga nekk ci jàmm, te yonent bi ñëpp xam na ne mi ngi ci jàmm. Boo ko koy wax sax da ngay yëg ni mu lay nuyoo, parce que yonent bi nee na ku ma nuyu rek, ku ma nuyu rek, lu mu gaaw gaaw Yàlla delloo ma, delloo sama ruux, man wa aleyka salaam. Allahu akbar. Kooku moom rek ko am. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu delluwaat ci Yàlla. Maanaam da nga fay jànge loo jàngoon, d'accord, waaye yaqiin bi da ngay xam ni fi diine ji wàcc fii, ki jàngale diine ji fii, fii dara raxu fi. Pax moo xamante ni booy dugg ci pax mi, esel lan lay jox nga dugg ci kàmb esel, xam nga pax moom xóot na. Gasaat geneen bu ko pax ca suuf, jàng nañ ko, waaye Sénégal, suufu Sénégal àttanul pax moomu, ndax fee ay doj la. Suul la suul boo xamante ni da ngay xam ni fii ku dul Yàlla doo fi mucc. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, maa ngi koy njëkk a dénk sama bopp. Lii ma leen di wax man la njëkk a concerné. Maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Alquranul karim dafa wax ci téere bi, boo jàngee Faatiha rek, saar ba ngay njëkk a teg, ginnaaw mu ne alif lam mim zalikal kitaab, Yàlla di joxoñ téere bi naan zalikal kitaab. Ñu jàng grammaire xam nañ ni Yàlla bu ne zalikal kitaab, li muy wax soriwul, mi ngi janoon moom. Laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, amul benn sikki sàkk ci téere bii ne ku ko jàng jub. Lu la waay di mën a wax na la wax ci téere bii, parce que ci la njub di nekk. Lu la waay mën a wax ne ko fan la ko Yàlla wax ci Alquran. Ndax nag bu demee ba wax dëgg nag, yónni wuñu bàyyi kenn nag, amul bàyyi kenn ku ñu yónni ci diine ji. Nañ wax te Yàlla tax, amul kenn ku Jibril wàcc na la Yàlla nee na la. Ku ko wax ñun la jamono ji waxu dëgg, ndax Jibril moom fa mu doon wàcc, wàcc na fa, jeex na. Alquran ko doon tax muy wàcc, ci sang bi la doon wàcc. Al yawma akmaltu la gëj a wàcc. Donte bi Jibril di ñëw di jël si ruuxam sax, di malakal mawti di jël si ruuxu sang bi, ndeysaan da ko laaj ne ko ana Jibril, mu ne ko maa ngi ko bàyyi juróom-ñaari asamaan. Pour war ne ko rek loolu sama mission, jël ruux la sama mission. Ñu jël ruux yonent Yàlla Muhammad ci jumaam ju tedd jooju. Mbokk yi, nañu am référence ci yonent Yàlla Muhammad. Sénégal seen diine dafa takk, man maa leen ko wax, seen diine diine aada la. Fii ku fi sa baay dee te wutaloo ko juróom-ñetti fan, ñu ni booy bi xanaa dafa dof, amul jot. Fii ku fi sa baay dee nga suul ko rek ne gars yi salaamaaleykum, yem leen ci armée yi, dem naa, ñu ni booy bi dof na, indi na lu bees, te du lu bees, du lu bees. Nit ki boo ko xasee borom jeex na. Li des mooy nga ñaanal ko Yàlla, mais dajaloo fay mumbaay ak i rey na ak i dajaloo, loolu lépp du ragal Yàlla, parce que yaa ngi créé jëw, yaa ngi créé fen. Nañ ragal Yàlla, affaire bi ragal Yàlla la. Gis nga nit buy laa maa ngi naaw ca jaww ja, démb laa fanaan aras, xool ko ndax ragal na Yàlla. Boo ragalul Yàlla day fen. Man maa leen ko wax, ragal Yàlla mooy yëf yi. Dama lan mujizaat ci réew mii mooy boo ragalee Yàlla rek ku baax. Te ragal Yàlla, yonent bi da ko wax Anas mii, dafa ñëw ci moom ne ko yaa Rasulallah, dama bëgg ku ma warlul aljana. Mu ne ko Anas, mu ne ko waaw. Mu ne ko téyel ma sa làmmiñ rek ak sa sexe. Boo ma téyelee sa làmmiñ ak sa sexe, sa pëy, ma garanti la aljana. Dama lay laaj ñaari du moo toj réew, wax lu bon ak njaalo. Te yonent bi nee na ñaari ku ko gérer rek ma téyel la aljana. Ah, nañ ko gérer. Li Yàlla waxoon yéefari ne leen da ngeen a bëgg a won ne yonent bi yéen a am dëgg, dem leen ngeen xeex ak moom, ku ci ñeme dee rek ñeme nga, yaa ngi ci dëgg. Waaye ku ñeme nekk waliyu rek, nekk ku baax rek, téyel sa làmmiñ, téye sa sexe. Waaw, Ko def rek wëllu. Ala ko wax. Dañuy toog naan ma diw loo ci xam, ma ne ko musuma xamal diw dara, waaye daal ku deful dara ci réew mi, donte dañuy sosalaat, am na loo xam ne kenn du la ko wax. Am na ci benn ustaas bu baax bu nekk Walfadjri, kenn du ko waxal yéen, ndax moom émission am lay def jàpp dara. Xam ngeen ci benn, kenn du ko ko waxal. Man xam naa ko, Facebook, WhatsApp amul. Te yooyu fa la seytaane yi di jaar, fa la iblis yi di jaar. Télévision yi ay iblis rek a ci nekk. Oustaz, sa waxtaan bi neex na, nga ne waaw maa toj foofu. Loo toj? Dara, dara nga tojul. Yow waxal Yàlla lu ci toj. Nañu ragal Yàlla, ñu bëgg borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla dimbali, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Ragal Yàlla, boo jàngee téere borom bi, alladina yuminuuna bil xayb, bokk na ci nga gëm bésu penc ne Yàlla dana taxawal jaami, ñépp lay daal di taxawal bésu penc, ñépp lay daal di xisaab, amul diw, amul diw, ñépp lay xisaab, amul ku mu dul xisaab, amul ku mu dul laaj. Laaj yaa ngi commencé biir bàmmeel. Ak bàmmeel ñaata milliards des années lañ fay tëdd. Nga jógee foofu taxawati taxawaayu penc ñaata milliards des années. Nga joxewaat bésu penc war a nag jaar siraat ñaata at la lool. Ñi war a ñi muccul duñu dox biir siraat, dañuy dox tuuti daal. Am ñoo xam dañuy teg seen tànk daal te ñoo ko gàll ci kaw sax. Kooku yii man de ku ma woon ne ma lii maa ko garanti, kayit yu leer signé ko, yonent bi signé ko, ma fompal la sa dàll. Mais boo ma wonul fu mu ko bind, fu ñu ko kii, ma la fompal sa dàll, parce que moom moo siraat. Il faut dire la vérité, moom moo ko, Yàlla moo ko moom. Te yonent bi li muy foor foor foor, Yàlla nee na ko mënoo maa tee ma gàll siraat ci kaw jahannam. Yéen ñëpp dem fa jaar, Yàlla nañ fa jaar comme melax. Te lu ñu koy may mooy ragal Yàlla. Yàlla defal ñu loolu, defal ñu sutura boobu. Alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata. Boo ragalee Yàlla da ngay julli, mais diine ju amul julli ba pare nga ni yaakaar naa Yàlla ëllëg mu dugal ma aljana, du dëgg, du dëgg. Sénégal fii ñemewoo ko, boo ko waxee ñu da ngay gaaral kenn. Diine ju amul julli laa wax. Maanaam yow gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, waaye nee nga doo julli. Foo ko wax ñu ne non, est-ce que du gaaral diw? Non, ku dul julli sawara nga jëm. Loolu alxuraan jee ko, man waxuma ko, Yàlla moo ko wax, ku dul julli safara nga jëm, amul ku la ko mën a garanti. Toll nañ ci réew moo xam ne boo waxee gars yi saaga la, lu ne ñu yàq la ko, waaye newal ci dëgg rek, ndax mënoo gën yonent bi. Xoolal bi may jógee Medina pour jógee Medina Munawwar dem Makka, 45 kilomètres la. Oto bi dina ko daw presque 5 heures de temps. Yonent bi dox ko ci 3 jours, ñi ne 4 jours. Te jamono jooju tëli amul, ay montagnes yu toll ni ay sixième étage la, ay montagnes yu guddi yoroon. Yonent bi di ko dox guddi, di ko dox bëccëg, moo Abubakar Sadiq pour rawale diine ci di yor gëléemam, te mënoon a wax gëmm rek egg fa mu jëm, waaye Yàlla na ko doxewul noonu, doxal na coono dugg. Yonent bi sonn dem Medina, fekk mu sedd sedd boo xam ne presque 1 degré, ñi ne 5 degré, seddaay boo xam ne saxaaba yi amuñu woon yére buñ ko mën a protéger, amuñu woon kër bu baax, seen kër yi ay bant la, sedda bi da leen di pénétrer ba ñoom seen xel yëpp dem ci delluwaat. Yonent bi ne Yàlla wax na ma léegi, képp ku toog fii muñ seddaay bi, muñ tàngaay bi, ëllëg maa ngi yow fi.